Tahirou Sarr, man damaa yaakaar ne booy wax sa xel mi danga koy jël toog si. Tahirou, yow léegi da ngay wër di nettali rek. Nañ dem déglu Tahirou Sarr li mu wax ñëwaat.
Yow ba tey état bi nga xam da nga koo bind moom bugg la répondre. Ambassade am mi ngi Sénégal, mi ngi Dakar. Man su doon man moom sama idée man te wax naa ko, soo leen jëloon ñoom ñëpp nga ubbi ambassade Niger, nga buub leen fa ñoom ñëpp, teg gendarmerie mu tëj ko.
Naby Vision.
Tey li ngay wax, est-ce que comprendre nga ni fi ambassade bi nekk territoire u jàmbur la, da nga fay dugg di fa def n'importe quoi?
Seen dëkk la.
Non, non, waxuma la loolu, mais seen dëkk la, mais xam nga ni fi ambassade bi nekk territoire, mais loolu li may wax nii xam nga ko quand même, xam nga li may wax.
Grand, xoolal, xam nga li ma la expliqué nii. Soo Soo xaaral, soo soo déglu ma wax la rek, action réaction la wax, action réaction.
Non. Non, non, dama
L'action mooy que le Sénégal a émis une correspondance à l'autorité nigérienne. La réaction était passive, mooy que l'autorité nigérienne n'a pas répondu. Nga war a tam action, yow nga jël leen tëmbal leen ci biir ambassade Niger bi. Mais loolu mooy yoon. Su leen ambassadeur bi wooye na leen effectivement on nous a amené tous les mendiants Niger, président bi dina affrété avion boobu. Sénégal su du soxla yóbbu avion.
Ñoom ñu dajale Sénégalais ya fa nekk tëmbal leen ci ambassade.
Tahirou, yow daa am loo sonal. Yow bi nga fi nekkee naan ay nationaliste kërëb kërëb, Sonko ñu ne la panafricain, yow boobu la say boobu nga raay. Yow fi mu toll nii maam terrain bi dala fee bàyyi. Fi mu toll da ngay wër di nettali rek. Yow benn jafandukaay nga amoon mooy nationaliste. Sonko ne la kaay foofu baaxul, gis-gis bi gën naa yaatu loolu. Boobu léegi sa xel mi da nga mel da ngaa tàqali ko moom. Booy wax da ngay mel ni ku toog sa xel mi di wax. Tahirou Sarr, nekkal nit nga def sa boobu diine. Fi mu toll nii opposition bu ngeen bëggee opposé di ngeen dem wuti xam-xam de ba kese.
Tahirou Sarr, Tahirou Sarr, bàyyil sa xel mi ngay fowe. Tahirou, démb man découvrir naa ne vraiment li ñuy wax ne Tahirou Sarr amoo xam-xam feeñ na, te dangay fowe sa xel mi. Nee nga yow ci campagne électorale yi da nga dem benn Guinéen di la saaga, nga dóor ko mu daanu. Mais Tahirou, yow en tant que responsable, est-ce que xam nga ne dëkk bi am na yoon? Nit bu la saaga am na lu ci yoon wax, nit bu la dóoree am na lu ci yoon wax. Fajal sa bopp, loolu yoonu Sénégal da koy tere. Te yow mi nga xam ne danga bëgg a jiite Sénégal, bu fekkee depuis ba nga juddoo ba âge bi nga toll ba carrière bi nga am, nga ne yow ngay wane yow publiquement ne xamoo ne suñum réew dañuy tere ko fajal sa bopp, yow mérité woo yor Sénégal. Loolu c'est dans la à condition que li nga wax nii ne da nga dóor Guinéen bi mu daanu am na, mais ñëpp xam nañ ne c'est faux, c'est pas vrai. Fii Sénégal au 21e siècle, un leader politique mënu fee dóor nit ba mu daanu ci biir campagne électorale, caméra yi wër la, téléphone portable yi wër la, benn image génnut, mënul nekk, c'est pas possible. Xanaa yow da nga am Sénégal bu bokkul ak Sénégal bii nga xam ne moom la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jiite. Sénégal bii bokk frontière ak Mali, Mauritanie, Guinée, ñaari Guinée yi ak Gambie, beneen Sénégal la nekk. Waaye Sénégal bii ma la wax moom, loolu moom wóor na la ne yow sax li nga wax amul, c'est pas vrai. Mënu fee nekk to benn image fuitewul, benn média déggoo mu wax ko, parce que léegi même bu média yi waxut, nit ñi ñu ngi yor seen téléphone smartphone di filmer. Même les détails les plus élémentaires léegi dañ koy am en image. Yow nga bëgg na yow en tant que responsable politique saaga nañ la fi ba nga dóor nit ba mu daanu te kenn gisu ko Sénégal lu dul yow rek.
Naby Vision.
Bàyyi sa xel mi ngay fowe. Beneen bi wone ne yow Tahirou Sarr amoo xam-xam te mérité woo yor Sénégal, wala sa xam-xam mayu la nga yor Sénégal, da nga ne yow da nga boo nekkoon président da ngay jël mendiants yi ñii di yelwaan ci mbeddi Dakar yépp nga yóbbu leen ambassade du Niger. Mais xam nga ne ambassade c'est une zone déterritorialisée, loolu c'est pas comme ça. Et puis Sénégal dafa am loi bu mu am en matière migratoire. Appliquer loi boobu ba pare, léegi boo appliquer loi bi di nga gis ne tu vas résoudre le problème, parce que di nga am contrôle aux frontières, di nga am pour ñi bëgg a résider dinañ am benn carte résident bu ñuy am au-delà de 3 mois de résidence. Te yow nga dem dugg nga ne da nga leen di yóbbu ñu dugg biir ambassade. Waaw, bu ambassade Niger bu ñu ubbiwul seen porte nooy def? Da nga koy dajji, da ngay dajji ambassade du jàmbur ne mendiants yi dañ fay dugg par force. Violation de la souveraineté d'un État.
Provoquer une guerre à cause de la mendicité au moment où am na yeneen procédé. Mën nga convoquer l'ambassadeur, mën nga def rupture diplomatique, mën nga jël un vol nga renvoyer leen hors de votre territoire, mais doo ko def via ngay dem di dajji ambassade de jàmbur nga leen fay force ñu dugg fa. C'est pas possible, Tahirou Sarr. Yow nag sa ñaari wax yi rek wane na ne Sénégal mérité woo ko, vraiment mérité woo jiite Sénégal. Sa xam-xam mayu la ko, sa sang-froid tamit mayu la nga jiite. Ndax bu fekkee da ngay fajal sa bopp mer, njiit du fajal boppam ci réew mu am droit. Sénégal am na droit, nit ku la saaga am na foo war a jaar ba faj ko. Nit ki nga xam ne day mànjiyee jóge bitim réew ñëw sa réew, am na lu réew mi am na lu loi bi prévoir, appliquer ko ba pare. Man ba ma waxoon ne da ngay voter loi tel pour mendiant yi nana ni nana naa bu ma am mendiant yi Niger yi dinaa leen jël, ma woo seen ambassadeur, bu jaree ñu def rupture diplomatique, ma def rupture diplomatique. Yooyu dama koy comprendre. Te même Niger boo leen envoyé seeni mendiant duñ ko bañ parce que seen citoyen la. Mais doo ñëw naa dama leen di yóbbu biir ambassade, ça se fait pas, ça se fait pas.
Bal ba takk na démb nag émission Faram Facce bi dañoo topp Pam Ngagne Ndiaye, doomu woykat bi, borom ndaga kepp bi, ndaga bu la keppee ba ñu fàtte Tahirou Sarr. Tahirou Sarr de nee na si campagne yi ñëw na ba Sandaga, benn booy Pël Fuuta jàkkaarloo ak moom saaga ko. Tahirou nee na ma door ko arrêt mu wadd. Tahirou mbasa mbasa ndànk rek Tahirou, chet tu es trop violent. Te caméra yi gisuñu la, sa boy yi nga doon àndal filmé wul la, dara xewul Tahirou. Sa benn boy bi de waxoon na Sonko danee pe ñu jaay pétrole bi, mais Tahirou de boo ko nee ta ba fukki la arrêt nga daanu. Tahirou sa wax ji li nga bëgg a wax noonu, dangaa bëgg wax boy yi bépp étranger bu leen yeb si dëkk bi nokk leen ko. Yow loolu waru la, te loolu waroo ko def parce que tu es un leader, da nga war a joxe bon exemple, mais sans pour autant ngay wone violence wala ngay woo sa boy yi si violence, di woo Sénégalais yi si violence. Man ma nekk sama biir dëkk, étranger yeb ma fii dama koy nokk.
Naby Vision.
Tahirou d'accord ma loolu waroo ko def. Gisante nañu nag assemblée nationale nga ñëw waaxu nuyu si ma jàmm sant ak man, nga naan dama jël naa la jël benn vidéo booy bu nekk Fuuta. Xam nga yow Tahirou nag bëggoon nga maa jël saa pour ma ñëw bokk si nationaliste yi pour ma taxawal la sa à niveau de Fouta, mais xam nga rek man da nga maa doy leader. Tu es trop violent, loolu moo tax mënu ma laa teewal si niveau de Fouta. Te man benn leader politique laa am muy président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Moom rek moo ma doy leader si politique. À part ça loolu awma benn leader politique te keneen si yéen ñëwuma ko te doyuma. Tahirou Sarr dañoo topp Pam Ngagne Ndiaye, doomu woykat bi, borom ndaga ndaga bu la keppee nga ne wooy wooy oh waa ji mënoon na wooy déjà ar ndaga ndaga kepp doomu ndaga ndaga bu la keppee may ma ko.
Ndaga bu mu kepp nga yàlla xam ne way sama kon bu ma keppee bu kenn waru ñaanal ndaga du ma rek mooy sama baxaare ndane ndaga yëngutul yaga yëngutul.
Pam Ngagne yëngatul, ay waay Ngagne yëngatul, ay Pam Ngagne yëngatul.
Yëngu ca nage ndax lu mu ñuul ñuul nag yi dëkk ca nage waaye lu mu xees xees na.
Mu ne ndaga lu mu ñuul ñuul ndaga daa neex, mais lu mu xees xees astafurlah.
Tahirou, Tahirou, waxal leneen, waxal leneen. Non, non, bii moom mënul jàll. Bii da nga ko fent, bii moom da nga ko fent, wane nga sa limite, mais déglu nañ ko déglu ba pare.
Dara daluma nag wax dëgg yàlla, sauf peut-être ci campagne yi daje naa at benn booy Guinéen Sandaga, ba ñëwee mu commencé di wax di saaga. Honnêtement ma ko dóor mu daanu.
Déet waay.
Waaye parce que man doo nekk sama dëkk, nekk fi étranger di ma jaay réew di ma saaga, loolu moom mayu ma ko kenn.
Da nga ko dóor mu daanu.
Dama ko dóor mu daanu, sama boy sëppatoo ko, police ñëw atte. Le gars qui était là-bas, ma ne ko moo ñu tooñ, mi ne ma j'ai vu l'action, après ñu dem suñu yoon. Honnêtement, très honnêtement, Sénégal du ma fi nekk, déglu mu baax de, nit bu nekkul Sénégal dama yeb ci dëkk bi. Mës naa toog a benn paa mi ne ma yow de soo nekkee bi comme pas, alors que yow xale bu ndaw nga. Effectivement.
Tahirou,
maanaam mën naa toog respecter Sénégalais yi.
Da ngay nar, waxoo dëgg, c'est pas vrai, ça montre tes limites. Gis nga, waxoon naa leen su yàggee ngeen ñu xam ne yow benn dof la bu génnoon rek solo yére daw ci mbedd mi, am ñu la topp di daw di yuux ni yow, mais xamuñu fa nga jëm, xamuñu lu la dal. Tu es mal, ça veut dire que c'est des mensonges très gratuits. Ban dëkk fan Dakar Plateau nga xam ne Dakar Plateau ne dort pas entre 5 heures du matin ba 2 heures du matin.
Chaque boo fa ñëwee minimum nit ñaa ngi circuler, nit ñaa ngi circuler. Nan nga mën a nekk ci campagne électorale ànd ak ay nit, nga jàppanteeg benn Guinéen, nga ni nga dóor ko arrêt mu daanu, nga dóor ko uppercut mu wàcc, kenn filmé wu ko. Ñi nga après ñi nga àndal dem sot sa soo ko di ko dóor, policier moo ngi taxaw. Yow li nga def moo rëy. Gis nga yow, enquête war nañ ko tijji, parce que non seulement su dee policier boobu li nga wax dëgg la ci moom, dañ ko war a woo. Yow dañ la war a woo, ña nga àndal dañ leen war a woo. Tahirou, ça montre que tu es très limité. Jëloon nga benn sujet Guinée, Guinée di ci wax, am ñu la topp mul ne ay dof ànd ak yow ba nga lijjanti poste député, wante mënoo yem foofu parce que ñala ngembon. Il fallait nga di sujet ñu indi la ci sujet ngay dal Ousmane Sonko. Mënoo def émission, mënoo wax te waxoo ci Ousmane Sonko. Nga ni moom day périmé, mais moom commencé na dara, mais yow commencé woo dara te périmé nga. Yow tu es périmé même avant l'action.
Xalaat naa ne Ousmane Sonko foog mu créer ay école yoo xam ne fa la ñuy former ay opposants quoi. Loolu moom laa yaakaar quoi. Foog mu créer ay école de formation pour les opposants quoi. Parce que li ma gis nii, wax dëgg Yàlla, waxuma la opposant waaye jegewuñ ko sax, jegewuñ sax opposant. Parce que man li ma xamoon ci opposant mooy ni Ousmane Sonko opposé woo. Parce que Ousmane Sonko bu ñëwuloon, mun naa wax ne Macky Sall sera là éternellement.
Naby Vision.
Comme ni yeneen réew yi di def rek, ay président bu toog ci bopp réew ay 50 ans bay raam wala ngay doxe yet. Loolu la naroon def parce que loolu la bëggoon. Il fallait que ñu am opposant bu mel ni Ousmane Sonko pour mu ñëw ne ko lii du fi am. Ba pare xamal Sénégalais yi noonu la opposé woo. Ousmane Sonko dañuy jaawatle parce que maa ngi leen dégg ñu naan waaw, ni mu opposé Macky Sall ba jëlee ko fi, noonu lañ koy opposé. Mais ni ngeen yéen Ousmane Sonko ni mu opposé Macky Sall ba mu jógee fi ak yéen ni ngeen di opposé, c'est diamétralement opposé. Du benn. Kii dafa ñëw indi ay argument, xamal sénégalais yi ne ni ñuy yoree seen réew baaxul, yorin biñ ko réew yor baaxul, dañuy sàcc seen alal, ainsi de suite. Leeralal sénégalais yëpp, amul sénégalais bu yeewuwul. Ousmane Sonko dafa ñëw yee sénégalais yëpp, indi solution nag. Loolu mooy opposition. Mais nga ñëw di opposer nit ki ci ay saaga ak ay xaste, ay vie privée, ay ñàkk fayda, fen, sos, taqal, tilimal, yàq der. Loolu ngeen di opposé woo. Man sax duma seen morom ci politique parce que xamu leen kat saaga rek ngeen nekk ci réew mi di fay ay salopard ñu leen di saagaal. Hein? Non, man bi femme bi di lim sax ñiy saaga ak salaire bi ñu leen di fay, man dama tiit ci sama réew quoi. Dama ne may lii est-ce que war na, lii est-ce que dëgg la quoi. Ay vauriens yoo xam ne duñ dara, au lieu que ñu dem liggéeyi, ñu préféré ñu di leen fay ñuy saaga ay doomu jàmbur. Mais loolu jeex na, jeex na. Loolu incha Allah ñi ñu fal dinañ ko régler une bonne fois pour toutes. Kenn dootu fi ne di saaga nit ñi, ñu di la fay, après nga njaax ni daal guerrier nga quoi. Te du ngeen dara, ay tapet ngeen, yéen ñëpp ay tapet. Saagakat boo gis tapet la, seen làmmiñ la ñuy oddoo di saaga nit ñi. Mais loolu day dakk, day dakk. Billahi bu ko ñi ko war a dakal dakalul, sénégalais yi ñoo koy dakal. Parce que vous êtes minoritaire. Motu leen ngëbu loxo laa la wax, un poignée de main motu leen ko di saaga nit ñi gratuitement, di saaga koo xam ne du seen mappandoo, moo leen mën gën leen parce que moo leen gën a bëgg réew mi. Bu ngeen bëggoon réew mi, du ngeen, comment dirais-je, du ngeen ñaxtu wala ngeen contre koo xam ne wax dëgg Yàlla existence am c'est pour le développement de ce pays, pour ñëpp jëriñu. Mais yéen daal seen existence, yéen daal li ngeen bëggoon mooy Macky Sall ne fi abadan, seen poste di fees, ngeen nekk ci lu leen neex, di sàcc alalu réew mi, di tabax ay R plus, di def lu leen neex ci réew mi. Loolu ngeen bëggoon mu nekk. Kii nag loolu indiwu ko. Kii li ko indi mooy sénégalais yëpp jëriñu. Te loolu mooy li war a am. Dañ war a dëkk Sénégal rek ndeysaan nii rek quoi, ilaa yow mi diini. Lu ñëw rek métti ci ñun. Munul nekk, munul nekk. Sunu borom moo ñu bëgg, moo bëgg Sénégal, moo tax mu indi Ousmane Sonko ne ko demal nga gérer Sénégalais yële parce que sonn nañ. Loolu mooy dëgg.
Day dakk de. Barki yonent Yàlla Muhammad, saaga day dakk ci réew mi ak xas koo xam ne moo la gën, gën koo bokkal moo ko gën.
Naby Vision.
Amalu leen réew mi njëriñ, du ngeen dara, tekkiwu leen tus, du ngeen xeer, amalu leen kat ngeen deful ci réew mi. Ay tàcc yéen da ngeen bu ca tegu. Billaahi, li olof naan bu ca tegu moo leen dal, da ngeen a xamadi yabaate te réew.
Salaam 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 sama mbokk patriote yi, Mama Africa bu Sonko ngi leen di nuyu. Bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama sang bi PM naar yaay Xadi Ngom Jeeg Mamadou Sonko, sama sang ba ca Petit Palais, borom badeeru or ba ca cité kër góor gi, sang bi PM maa ngi lay nuyu di la ziar, suñu sang bi El Capo Papa Ngagne Ndiaye, Mama Africa ngi lay nuyu. Papa Ngagne, ñun tukki wuñu de, tukki wuñu yàgg, amuñu Alzheimer te fàtte fàttali ñu di ko fàtt, dañ lay fàttali. Ba fi Macky Sall nekkee di tëj suñuy doom ba tëj ko am 13 ans 14 ans, foo nekkoon? Nga ne ñëpp a ngi ci kaso bi, ku wax lu jar a dugg ci kaso ba da ngay dugg ci kaso bi. Papa Ngagne, ñun nga xam Farba Senghor ak nga bañ a xam Farba Senghor, suñu yoon nekku ci, on a rien à foutre de ça. Nga baalal ma Papa Ngagne, nga baalal ma. Ubbil say nopp. Xam nga lu ma jaaxal ci yéen journaliste yi, yéen ñi am ay diplôme, dara newul seen bopp, rien dans la tête, dara. Badara Gadiaga li mu wax, teggi fa Ousmane Sonko nga teg fa sa baay, boobaa da nga xam ni Badara Gadiaga wax garaaw na wala garaawul. Teggi fa Seydina Ousmane rek teg fa sa baay yow, kon da nga xam yow kii li mu wax garaaw na wala garaawul. Garaawul, amul problème, teg fa ton père, mets ton père dedans, da nga xam garaaw na wala garaawul. Badara Gadiaga, xam nga ñun ak yéen du combat. Xam nga lu tax? Xam ngeen da ngeen a jàng ba am ay diplôme, nee na ay journaliste ngeen, toog ci plateau yi di gaaruwaale. Ana góor ak gaaruwaale dugg lu yoonam nekk. Président Ousmane Sonko moo ne ku ko xeex mu xeex la, ku ko xeexul nag yoonam newul ci yow. Loolu leen tiital yéen ñëpp ngeen jóg.
Naby Vision.
Ma ne président Ousmane nee na ku ko xeex mu xeex la. Boo amee looy wax, waxal Ousmane, waxal sa président boobu mu dem fay impôt. Point final, foofu laa ci yem, duma ci sori wala la ma ca war a wax, wax naa ko teg la ma ca xalaat. Coalition ànd ak Jomaay, waa coalition Jomaay. Ah yéen ko Jomaay dafa am coalition. Président Ousmane Sonko nag yëngal nga Sénégal nag, président baal leen, président baal leen, yëngal nga Sénégal. Ay président coalition ànd ak Jomaay, xaw ma jàppale Jomaay, xaw ma support Jomaay. Ay waay yéen a ñàkk fayda nag. Mbóot yi, mbootu duus yi, ah yéen a ngi génn. Man président Ousmane Sonko man xaw ma lu mu doon man président, parce que président heure bu génnee rek am lu mu cabaxal, ña ko moom génn tontu. Yéen a seytaane nag. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, boole naa wala boole tuur na ma leen koy waxee. Xaw ma coalition ànd ak Jomaay, xaw ma coalition, xaw ma lan Jomaay. Jomaay soxlawul ay coalition. Jomaay daa am lu ñëpp soxla. Dafa am mag du ñëpp soxla, am xarit bu ñëpp bëgg, am xarit, am ki nga xamante ne àdduna wër ngër këpp ñëpp ko soxla, muy président Ousmane Sonko, borom barrière or bi ki cité kër góor gi, naaru yaay Xadi Ngom jëg Mamadou Sonko. Jomaay yay Sonko, Sonkoy Jomaay, boole tuur wala boole naan. Yéen a ngi may dégg, yéen waa coalition Jomaay, arrêté leen. Gis ngeen fii burux la amu fi. Kulunaa yi génn leen ci yi ngeen ne, ci yi ngeen ne. Mbooti duus yi génn leen ci li ngeen ne. Seen toq photo yéen a ñàkk fayda te yéen a seytaane, yéen a fimiste. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, dama la waxoon 2022 ba nga taxawee génn wax la nga wax ci Seydina Ousmane, dama leen ne ba keroog ngay dee doo am taat bu sedd. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, dama def vidéo ne la yow ba keroog ngay dugg ci suuf bàmmeel ñu lay gasal doo am taat bu sedd. Xam nga lu tax? Danga laal koo xam ne ku ko mës a tooñ rek Yàlla war na la ko. Nga président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Man su may dégg nit ñi naan ko kenn xam, man président Ousmane Sonko man mënu ma ko qualifier parce que xaw ma lan la doon. Man mii di wax ak yéen dama ko topp nii rek, mais xaw ma ki ma topp kan la, xaw ma lan la doon. Ndax ku ko songu sànku, xaw ma gisaane la, xaw ma lu man, xaw ma lu mu doon président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko ci dal gi, ci tekk gi, Heure bu bëggee yëngal réew mi yëngal ko. Benn wax lay wax, ñëpp topp, mboot yëpp jóg di tëb di tell. Yéen lan la fii dara ñor fi bañ koy macc. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, demal nga wuy ji. Yaa lekk dangay fay. Ñun nag nga ne amuñu palte, amuñu place. Ñun am nañ palte ak place ba dañuy xëy liggéey. Ñun dañuy liggéey ba ngoon, taal suñuy laay wax la ñuy wax, xëy dem liggéey. Yow xam nga nooy def? Ñun bu heure bi ñuy xëy di liggéey, yow yaa ngi jël sa téléphone, yaa ngi dégg, di war hôtel yi ak auberge yi, di def bii, di def bii, di joxe bii ci suuf. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ñun ñoo la dàq wax, te ñun loo ñu waxal danga ko sos. Ñun nag duñu la sosal. Yow ba nga songi Ousmane Sonko la sa doom mu génn wax lu rëy, sa xarit génn toroxal la. Ñun ak yow du combat, ñun ñu ci réseau yi du combat. Xoolal, ñun dañoo clean, ñun suñu ginnaaw weextaal. Yéen caga APR yi, ñun ak yéen du combat. Dem leen ngeen toog ngeen xaar. Fii ko fi wax bu ñaaw mu delloo la ko. Ñun puusuñu paasuñu fañ nekkoon démb ak barki démb lañ nekk toog ji la xaar. Patriote yi ko doon jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm di ko ko jox, tey gàcce dina leen rey. Man nitu taxaw wax sama président lu la wengi ci dëkk bi, nga génn naan tuub naag baal naa, ñu naan nañ ko ketal ak nañ jënd ay parfum. Lu jun njaaga yéenay njaag, da ngeen a naa féq. Maa ko wax et je l'assume. Bàyyi leen lu ñëw yóbbu leen. Président Ousmane Sonko wax na leen bàyyi leen lu nekk ci ay détails. Man da nga xas président Ousmane Sonko, wax ko lu ko ne, tey nga xëy naan ñaa damaa tuub, jéggal leen ma. Patriote yi naafiq yi jël seen alal bala nga wax bala la ngeen daan jox foofu Fuuta Tampi, bu leen ko joxoon seen mbokk patriote yi ñu liggéey. Waaye tey histoire rattrapé na leen.
Naby Vision.
Am na ñoo xam ne waruñ ci wax parce que histoire rattrapé la. Ñoo jël seen alal di ko jox Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Maa ngi nuyuwaat sama sang bi naaru yaay Xadi Ngom beeg Mamadou Sonko, sang bi PM, borom barrière or ba ca cité kër góor gi. Yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale.